Jërëjëf mbokk yi, ki tax ñu tax tribunal chambre criminel moo tax ñu tax tey la 16 atte Ousmane Sonko ak Adji Sarr, Adji Raby Sarr, Adji Bës. Tey mooy atte bi. Adji Sarr ñëw na tribunal tey. Ki nga xam ne moom mooy Ndeye Khady Ndiaye moom tamit ñëw na tribunal bi, ak ki nga xam ne moom mooy docteur bi moom tamit ñëw na ci tribunal bi. Ki ñëwu ci tribunal bi kooku mooy ki nga xam ne moom mooy Sonko Mabo Ousmane Sonko patriote ñoo ne ko toogal ci biir kër gi, bul génn fen, ñun ñooy taxaw fii ba képp ku la bëgg a yóbbu tribunal dañ ñuy yóbbu barsaak ba pare doog laa yóbbu tribunal. Moo tax Ousmane Sonko toog këram jàkkaarloog télévision yore téléphone bu ñuul. Moo tax mbedd Ziguinchor démb dañoo ñuul kurung démb daal vraiment ba police ji ñàkk ci li nga xam ne moom mooy bakkanam. Démb daal metti na ba ko papa ji déggee moom tamit da ciy jaare sa ñàkk bakkanam. Ki nga xam ne moom mooy Aïda Mbodj di yaay Ousmane Sonko di yaay patriote yi, mu ne man maay seen yaay booy neex a ceeb lum naaj naaj bu ma yàkkee Ousmane Sonko kontaan. Man daal bu nekkee ci bànneex dinaa ñëw, su nekkee ci naqar dinaa ñëw. Ki nga xam ne moom mooy Mimi Touré, Mimi mi nga xam ne xeexam du jeex, tey mu ngi fi nga xam ne foofu mooy Ziguinchor. Nee na Ousmane Sonko soo amee bànneex dinaa ñëw, boo amee naqar dinaa ñëw, ndax naqar bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Dañ laa bëgg a jaay doole moo tax dañ lee taxu. Ki wax loolu mooy Mimi Touré. Ki nga xam ne moom mooy Déthié Fall, Déthié Fall tamit mu ngi Ziguinchor, moom tamit nee na ko Ousmane Sonko boo nekkee ci bànneex dinaa ñëw, boo nekkee ci naqar dinaa ñëw. Ki nga xam ne moom mooy Pape Ndiaye ci info Dabo nee na nguur gi daal wala ñi nga xam ne ñoom ñooy def complot wala ñi nga xam ne ñoom ñooy attekat yi war nañoo gëstu askanu Sénégal, xam ne lépp tolloowu, ñëpp tollowuñu. Am na askanu Sénégal ñoo xam ne saa bu ñu amee 2000 francs moom la ñuy def dépense suba, wala bu ñu liggéey 3500 moom la ñuy def dépense suba. Kon bu manifestation amee ci lu caaxaan yi, bu manifestation amee ñooñu buñ xëyut nan la ñuy joxe seen njaboot wala lan la ñuy jox seen njaboot? War nañoo xoolaat bu baax a baax. Mu ne Macky Sall na jeexal li nga xam ne moom mooy projet bi. Macky Sall daal vraiment war naa jeexal li nga xam ne moom mooy projet bi. Projet bi sonal na nit ñi te yàqal nañ ñu bare, taal taal bi bari na, dee yi bari na. War naa gëstu bu baax baax, xoolaat bu baax a baax. Mu ne àttekat yi itam nañ xool Yàlla, xool li nga xam ne loolu ñu xam ne ëllëg si biir ñoom ñëpp dinañ dem fi nga xam ne foofu mooy barsax. Kii wax loolu kooku moo di Pape Ndiaye, élève info daa boobu ci la ko wax. Man daal ginnaaw ba ma leen waxee loolu ba pare, man daal xam naa gis naa kenn koo xam ne daal moom ak jabaram ñoo tëdd, wante ba sàcc bi di yëngu mu gaa di yër daal di xool sàcc bi, sàcc bi yor li nga xam ne moom mooy jaasi, wante dafa di daal di yee jabar ji daan ne ko daal dama woo góor ñi, sàcc mu ngi sama digg ëtt, xam ma waa ji moo nekk góor wala jabar ji moo nekk góor. Daal man daal loolu laay laajte daal, képp ku ci xam dara daal na nga def commentaire ci sama compte bi. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup, ba ëllëg incha Allah.